Ci kawam, ndax Sénégalais yëpp am nañ espoir ci moom, macha Allah. Di leen féliciter, yéen ñi nga xamante ne yéen a àndoon ak moom ci liggéey bi. Alors tey, première question bi mooy: ndax yaakaaroon ngeen ne fii ci Sénégal benn opposant dina gagner dès le premier tour, mais ak écart boo xamante ne écart bu jéggi dayoo la? Amoon ngeen projection boobu?
Projection bu ma la nee xamoon nañ ko dans tous ses aspects, dinaa wax lu ma xamul. Mais lu war a ñëw lu nekk, boo xoolee ressenti wu doomu aadama yi ak ni ko Sénégal yi dundee, ak processus électoral bi fi mu jógee ba yegg si fii, 4 at yi passé, li ñu ci dund ci jafe-jafe, ci ay tartar diggante acteurs politiques yi ak justice bi, ak li nga xamee ni mooy jafe-jafe yi nga xamee ne am nañu pour que nit ñi yëg seen àq ak seen yelleef, ñu respecté leen ci. Bare na ay jafe-jafe yoo xamee ni Sénégalais yi dañ ko dund comme ay frustration yoo xamee ni nekkul diggante politiciens yi, dafa jàll nag bi pa ba yegg si seen biir kër. Ndax ku ñu fi jàpp sa doom ci sa buntu kër te jàppewuñu ko dara lu rek mu am sañ-sañu xalaate ni nii ñu tëralee réew mi doxul, ñu yóbbu ko kaso lu ëpp 10 weer wala 11 weer wala ñaar, kooku soxlootul nga koy convaincre que ni réew mi dañ ko war a soppi. Te ñooñu duñu benn, duñu ñaar, ay junne junne doomu aadama lañu. Boo ko wér booleeg frustration yi nga xamee ni parti yi dund nañ ko ci ñàkk yam gi ñu ñàkk yam ci li ñu bokk ci réew mi, ci liberté yi ñu war a am pour mën a analyser avec raison et avec justesse li ñuy dund ci réew mi, day daal di loolu loo xam ne ñooñu kenn du leen convaincre. Nga wëlbati ko xool njaboot yi ak xale yi nga xamee ñuy dund ci biir réew mi, boole ak désespoir bi ak désespérance bi nga xamee ni mooy feeñ ci immigration clandestine bi, nga xamee ni génn dee ci biir ndox mi ak dee ci ndox mi mu méttee moo la gënal fuuf toog ci biir kër gi. Kooku ak njabootam ak i ndeyam, kenn du leen convaincre. Loolu lépp boo ko boolee ak jalti jalti yi nga xamee ni dépôt de candidature bi ak admissibilité ak non admissibilité bi ñu am, frustration yu dul jeex la yoo xamee ni ci intelligence politique u Sénégal, nit ñi dem nañu ba yëg ni pour des questions de survie, il faut que ñu jeexal lii mu jeex. Et c'est pourquoi je pense que ni victoire bi dëgg la, tur wi coalition président Diomaye la, président bi ñu élire falka mooy Bassirou Diomaye Faye, mais li wér ba wóor moo di victoire u Sénégal yépp la, ndax nit ñi dañoo tayyi woon, dañoo sonnoon ci xar kanam goo xamee ni méngoowul ak Sénégal, du ci teraanga ji, du ci orma yi, du ci cër yi, du ci développement bi, du ci jàmm ji nga xam ne war nañ ko am. Et je pense que ni ñun ñëpp, boo ñu seetee, xam nañ ni Sénégal moo ñu gën a lépp. Et dans des situations comme ça, dëgg-dëgg nag waroon nañu mën a gëm ni dematuñu woon ci élection, ci référendum la ñu demoon. Et référendum boobu, Sénégalais yi intelligemment dañuy xool jëmm ji nga xamee ni moo gën a méngoog ñoom, moo gën a méngoog seen i aspiration de rupture, moo gën a méngoog seen i bëgg-bëgg pour soppi mbir mi. Ñu wal ku nekk fa nga demoon ak fa nga jàppoon, nga bàyyi ko juste rek pour que Sénégal jotaat boppam. Et tey jii li ko mandargaal moo di Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ci loo xamee ni man ak yow ak suñu ay morom yu bare mosuñu woon yaakaar ni opposition dina mën a ñëw au premier tour ñu jàll. Mais loolu aussi, quelque part, boo demee ba si biir, di nga xamee ne warul jaaxal nit ñi, ndax Sénégalais yi, man damay xam, damay gis ni si vote, gisuma réew mu leen gën a intelligent si ni ñuy voté. Xoolal rek législative yi, bi ñu demee ba xamuñu ban boor la ñuy féete, dañu xàjjale mbir mi, may ku nekk nag temps d'observation pour xool la ndax di nga décrypter li ñu def. Bi amee ñenn ñu nuur ci seen i position, ñeneen ñi assumer seen rupture, dañoo daal def basculement, mu indi résultat bi.
D'accord. Tey jii lan moo war a doon seen taxawaay? Parce que askan wi am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax, rawatina jeunes yi, ndax ñu bëri jàpp nañ ne tey président Diomaye dafay toog rek lépp dox, macha Allah. Lan moo war a doon seen taxawaay?
Ah, ñun Sénégal, ñun ñëpp dañoo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu xam ni kat kii Yàlla namm ni moo nekk ci bopp réew mi, dañoo war a am confiance ci moom, ndax réew mi du n'importe quel pays. Pour nit nekk fi président de la République, Yàlla dafa am lu muy namm ci moom, te Yàlla du sëf nit lu mu mënta àttan. Kon bu ñu dalalee suñu xel ni kii ko Yàlla def, Yàlla jox na ko jumtukaay yu mu taxawee, li ñu war ñun mooy ñu saxoo muñ nag, jël patience, teg ko mu doon suñu moyen bi nga xamee ne moom la ñuy xoole lii nga xamee ne mooy taxawaayu Bassirou Diomaye.
Ndax bu dee depuis 1960 ñu ngi jéem ci démocratie mu des, ñu ngi jéem ci développement mu des, ñu ngi jëm ci état de droit ak liberté mu des lu bare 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 bare. Yàq-yàq yi depuis boobee ba léegi, surtout durant les 12 dernières années et particulièrement 4 at yu mujj yi, jàpp naa ne bu nit yoree benn marteau te ci semaine ci kër di toj, boo bëggee defar li mu yàq, di nga jël lu ëpp 2 semaine pour defar ko. Kon Sénégalais yi, maa ngi ñaan doomu Sénégal yépp, xam naa ni pression bi rëy na, attente yi jiggi na dayo, waaye lii suñu mbiru bopp la, suñu décision bopp la, ndax ñu ñoo defee nu kenn yaakaarewul, jox cër nit ba fal ko au premier tour. Kon il faut que ñu am muñ gi ci war. Ba pare nag accompagner ko. Accompagner nag, nan la ñuy accompagner kilifa? Moo di que ni lépp lu muy yëkkati ci lu baax luy dëgëral réew mi, bu kenn des na si ñëpp jàpp. Ndax boo amee président de la République muccatoo, lu mu def lu baax da lay yóbbaale, lu mu def ci safaan ba aussi daf lay yóbbaale. Beneen bi ci des mooy ñu vigilant. Vigilant moo di lépp loo xamee ni jàpp nañu bokkul ci contrat bi, nuroowul ak rupture, bu ñu bàyyi mu sax fa di fa yàgg di fa law, nañ ko teel a dénoncer, teel ko xeex, teel ko dañ. May wax Sénégalais yi tamit ni kat nañu góor góorlu te jàppale Bassirou ni nga xamee ni noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni noonu la ñuy jàppale suñu mbokk. Dafa ne: ansur axaaka zaliman aw mazluman, dimbalil sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ka. Kilifa gi bu defee lu baax nañ ko jàppale, bu wàccee yoon nañ ko woo, rappeler ko à l'ordre, dimbali ko. Ba pare tamit vigilant ci xaritu nguur yi. Xaritu nguur yi mooy ñi nga xamee ni ñoo àndoon ak Senghor ba Senghor wàcc, ñu wàcc ànd ak Abdou Diouf.
Ku ñëw ñu ànd ak yow.
Ba Abdou Diouf wàcc, ñu cëppeelu. Bis ba Abdou Diouf wàccee la ñu cëppeelu ànd ak Abdoulaye Wade. Bi Abdoulaye Wade wàccee lañ ko bàyyi ànd ak Macky Sall. Tey jii bi Macky Sall bàyyee, ñoom ñëpp takk nañu seen bagage. Ñu ngi seeti ay yoon yu rafet yu yoon yoo xamee ne dinañu ñëw pour ñëw au secours de la victoire. Te venir au secours de la victoire, ça n'a pas de sens. Ce n'est pas sérieux. Il faut que ñun tamit, ndax ñooñu ñooy yàq cër yi, ndax Bassirou il est neuf te kenn pollué wu ko, bokkul ci système bi, nekkul ci biir état bi, làggiwu ci, jëlul habitude yi. Li lay war a suuli nañ ko bàyyi ci ni mu mel, ñu jàppale ko ci taxawaayam. Te ñi nga xam ne ñooy xaritu nguur yi, ñun ñëpp nañu àndandoo vigilant ba ku si jóg bëgg ko fi beral jukko ju mu amul wala ko di ko fi tagg ak jimaamook yu amul, ñu daal di lay artu, yemale la. Ndax tey jii xam nga lan moo ñu war? Rupture ak développement. Te loolu àndul ak caaxaan, àndul ak parparloo, àndul ak yi nga xamee ne démb ak barki démb moom la ñu sànk woon régime yi jiitu.
D'accord. Beneen bi mooy diggante Ousmane, xam nga jamono ji ñu ngi naan deux présidents, yaa ngi koy dégg ñu naan deux présidents, quatre femmes. Donc ñu bëri jàpp nañ ne Diomaye amaana, bon, du samay kàddu nag, benn figurant la boo xam ne dafa nekk ci kanam, waaye Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw, mooy def, mooy dindi. Am na sax ñuy dem ba ne duel ci kanam tuuti dinañ ko gis diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, maanaam xiiro beeg ŋaayoo bi dañ ko xaarandi tuuti ci kanam.
Waaw, waaye nañu rafet njort, nañu rafet njort te bañ a catastrophiste wala di njort njortu ñaaw, ndax inna ba'da ismu zanb, lenn si njort bàkkaar la. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye xamante nañu lu jiitu Sénégal yi di leen xam, dund nañu seen diggante mu rafet ba tuddante nañu ay doom, ànd nañu ñu sos seeni parti ba seen parti boobu doon parti bi gagné élection présidentielle yi ànd ak seen coalition. Tant que mi ngi doon des ñoom ñaar, dara lu ñaaw doxul seen diggante. Xaritu nguur yi ak ñeneen ñi li lay war a suul.
Boobu Bassirou nekkagul woon président.
Waaw, mais c'est extrêmement important parce que président du ñaar, benn la. Kenn la ñu fal mooy Bassirou Diomaye. Na muy toje bopp jana xam ak di génne système ak feem yoo xamee ni résultat yi ñuy xaar si moom dinañu ko indil, kooku Bassirou rek la concerné. Nit ñi dañoo war a rafet njort ci jàpp ni ñaar ñooñu dañoo ànd tabax mbir ba mu yegg si fii tey jii. Li may wax mooy wolof dafa ni bu ndox toggee jën, lu bokkul ak ndox bokkul ak jën moo fa jaar, ndax jën ak ndox ñoo bokk cosaan. Lu bokkul ak ndox bokkul ak jën moo fa jaar mooy lan? Mooy safara. Li nar a li waroon a mën a yàq te ñun ñëpp ñu war see vigilant mooy jaamur yi ci seen yoon nekkul, ñuy wut cër ci Masamba wala Basiiru wala di wut cër ci Ousmane, du bëgg a jaar ci diggante boo xamee ne xajuñu fi. Li lay war a suuli, nañ leen bàyyi ñu doon la ñu doon def la ñu doon. Am nañu président de la République te ñuy acté ni président bi Bassirou Diomaye Faye la tudd. Li si des yëpp Écosystème la. Écosystème boobu moom la Ousmane Sonko tabax, te ñoom ñi nga xamee ne ñoo ko àndaloon xam na ni ñuy tojee seen bopp janax. Ñun nag li ñu war mooy suñu préoccupation rupture te expérience.
Dañu ne amul expérience, moo tax faaw Sonko di ko.
Aram.
Waaw.
Nañu xaw a sérieux tuuti. Gis nga États-Unis, avant 1960 la am benn président bu ñuy wax John Fitzgerald Kennedy. Nekk fa président, te jamono yi mu koy nekk, Bassirou Diomaye bii moo ko mag. Te États-Unis am na benn état bu ñuy wax Californie. Bu génnoon ci États-Unis, septième puissance économique mondiale lay doon. Waaw, en 1960, nan la koo xamee ne moo gën a néewi at Bassirou Diomaye gérer lu toll na États-Unis ba pare mën a doon l'un des meilleurs présidents des États-Unis? Diggante bi monde bi évolué fii, internet ñoo dugg fi, numérique dugg fi, fulgurance information yi dugg fi, ñu bëgg defe ni un Sénégalais formé à l'École nationale d'administration, jàng fi mu war a jàng, ñu yar ko ci réew mi, ñu defe ni du am aptitude ak comportement yeeg xam-xam beeg caaj beeg feem yi mu war a am pour développer Sénégal. Ça veut dire que qu'on ne sait pas, xamuñu lan mooy sénégalais, te am na loo xamee ne normalul si ñun. Nit war na mën a gën a yées Bassirou ay at fuuf,